عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستدبروها، ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب: فقدمنا الشام فوجدنا مراحيض قد بنيت نحو الكعبة فننحرف عنها ونستغفر الله عز وجل. Xadis bi paase woon, jàngoon nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii sunnaam mooy teggin yi nga xamee daan na ko jëfandikoo balay dugg ci biir douche, te mooy mu muslu ci Yàlla, wéeru ji ci Yàlla subhaanahu wa taala, mu musal ko ci seytaane yi yu góor yi ak yu jigéen yi, waaye mu musal ko ci lépp loo xamee ni musiba la, lépp loo xamee ni lu bon la. Léegi nag Abu Ayyub al Ansaari yi radiyallahu anhu mu indi xadis bi nag di wax boo duggee ci biir douche bi ni ngay tooge. Waaye laataa ngay dugg ci douche bi, jàngoon nañu bërki démb ni booy dugg ci douche, maanaam da ngay jiital sa tànku càmmooñ, moom ngay jiital booy dugg. Léegi nag boo duggee, Abu Ayyub al Ansaari radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida ataytumul ghaa'ita, bu ngeen ñëwee ci palaas bi ngeen di faje seen aajo, mooy wanag wi, nee na fala tastaqbilu alqiblata bi gha'itin wala bawlin, bu leen jublu qibla ci bu ngeen dee faj seen aajo wala ngeen di tuur ndox. Waaye itam wala tastadbiruha, bu leen ko dëddu di ko wan gannaaw. Walakin sharriqu aw gharribu, na ngeen jublu penku wala ngeen jublu sow. Loolu nag gaay Madina moo taxoon ñuy wax, ndax gaay Madina bu nu jubloo bëj saalum wala bëj gànnaar, maanaam bu nu jubloo côté sud wala côté nord, maanaam ñoom dañuy jublu xibla wala ñu wan ko gannaaw. Waaye bu dee ci ñun fii, doo wax ni jublul penku wala nga jublu sowwu, waaye danga naan jublul bëj saalum wala bëj gànnaar, bi maanaa jublul côté sud wala côté nord. Nga xam ni bu boobaa yow xibla danga koy wan gannaaw, danga koy wan wet, waaye doo ko wan gannaaw, doo ko wan kanam. Kon ñu xam ni jublul penku wala jublul sowu, ñu ñi dëkke woon Madinatul Munawwara ñoo tax muy wax, ak ñu mel ni ñoom, nga xamee ni ñoom bu nu jubloo côté sud wala côté nord, maanaam dañuy jublu xibla wala dañ koy wan gannaaw. Waaye bu dee fii ci ñun nag, doo wax ni jublul penku wala sowu, waaye danga naan jublul bëj gànnaar wala nga jublu bëj saalum, maanaam na nga jublu côté sud wala côté nord. Su ko defee boobaa da ngay wan xibla wet, waaye doo ko wan kanam, doo ko wan gannaaw. Waaye gis nga itam boo nekkee ci biir douche bi, maanaam di faj sa aajo, bu fekkee da nga jonkan, li ñu bëgg mooy nga suwandiku, maanaam nga appuyé wu ci sa tànku càmmooñ, ndax ci la maanaam sobe si di gën a mën a gaaw a génn ci boo suwandikoo ci sa côté tànku ndeyjoor. Léegi nag ndax jublu xibla boobu walla wan ka gannaaw boo nekkee ci biir douche yi nu tabax comme ñun fii ñu nekk, walla boo nekkee ci àll lañ ko tere? Ndax Abu Ayub daf ca am lum ci teg, mu ni fa qadim na Shaam, nee na bi nu ñëwee dëkk bu ñuy wax Shaam. Shaam tey boo koy wax mooy lu mel naka Syrie, Jordanie, Liban, Palestine, dëkk yooyu moo doonoon Shaam.
Nee na bi ñu te xam ngeen ni dëkk yooyu dañu yàgg ci civilisation, maanaam yàgg am ay douche yu nu tabax ak yooyu, mel ñu woon nag arab yi nga xamee ni dañoo xaw a nekkoon ay nitu àll. Nee na ba nu ñëwee Sham, fa wajadna maraxiida qad buniyat naxwa alkaaba, ñu fekk ay wanag yoo xamee ne ay douche yoo xam ne dañ koo tabax, mais chaise bi nga xamee ni fa ngay fajo aajo dafay jublu xibla. Mu ni bu ñu daan dugg ba gis loolu, nee na dañu daan xaw a wengalu tuuti mooy xibla, bañ ka wan kanam wala bañ ka wan gannaaw. Waaye nag maanaam xaw bi nu ko xaw a jublu wala xaw koo wan gannaaw, nee na dañ daan sàkku ci Yàlla jéggal mu jéggal ñu ci loolu. Waaye doomu aadama bi tam mën naa laajte, maanaam nit ki mën naa laajte ni waaw, ndax mën nañu maanaam jéggalu Yàlla ci biir douche, ndax boo ko defee foog nga tudd Yàlla. Boroom xam-xam yépp daje ni maanaam jéggalu googu istigfaar qalbi yi la, waaye du istigfaar lisaani. Maanaam dañoo jéggalu ci seen xol faska ci, mais daawuñu wax ci seen làmmiñ ni ñoo ngi jéggalu Yàlla, waaye dañ ko daan fas ci fi nga xamee ni moo doon seen xol. Kon ñu gis ba tey ci xadiis bi li muy feeñal moo di même bu ñu nekkee ci biir kër yi, ci biir douche yi nga xamee ni dañ leen tabax, dañuy wattandiku loolu. Kon bokk na ci li nga xamee ni daañu ko jële ci xadiis bi, moo di tere ne ñu nit ki buy faj aajoom wala muy tuur ndox muy jublu xibla wala mu koy wan gannaaw. Waaye bu fekkente ni ci kër yi la, bu ko fekkee ñu jubale ko xibla wala ñu dëddule ko xibla, mu xaw a wengalu tuuti bañ ko jublu carrément wala mu bañ ko wan gannaaw carrément. Ñu gis ni itam maanaam daanu jàng ci xadis mi ni sharia ndigalam bu jubee maanaam xeet bi yépp la concerné, loolu mooy cosaan. Waaye nag yenn saa yi mu jëfandikoo ay baat yoo xamee ni da nga gis ni du ñëpp lay concerné, mais dafa am ñu muy concerné, am ñu mu dul concerné. Loolu mooy li mu ne na ngeen jublu xibla wala ngeen wan ko gannaaw, wala maanaam na ngeen jublu penku wala ngeen jublu soowu. Loolu waa Medina la concerné ak ñu mel ni ñoom nga xam ni bu ñu jubloo penku wala ñu jublu, bu ñu jubloo bëj gànnaar wala bëj saalum, dañuy jublu xibla. Ñooñu la ñu wax ni nañu jublu penku wala ñu jublu soowu. Waaye bu dee ci ñun fii, bul jublu penku, bul jublu soowu, ndax boo ko defee rek wan xibla kanam wala nga wan ko gannaaw, waaye da ngay jublu côté sud wala nga jublu côté nord. Loolu dañ ko jàngee ci xadis bi. Waaye lan mooy sew-sew bi nekk ci ñu tere la ni bul jublu xibla, bul ko wan gannaaw? Li ci nekk mooy màggal kaaba gi ak ormaal ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ni ida ataa ahadukum albaraza falyukrim qiblata Allahi azza wa jalla wala yastaqbilu alqibla. Kenn ci yéen bu ñëwee di faj aajoom na ormaal penku Yàlla bi, dégg nga, bañ koo jublu. Kon ñu xam ni lool la. Beneen bi mooy waxoon nañ ko léegi ci li ñu jële ci xadis bi, mooy jéggalu googu ci xol la waaye du ci làmmiñ, ndax heure bi nga nekkee ci biir douche bi ummi wuññi say awra di faj sa aajo, tere nañu foofu nga tudd Yàlla subhanahu wa taala.